Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataane xibaar seen des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, ay révélation waaye ay réaction gannaaw coow li nga xam ne nag am na fi. Kii di Farba Ngom, Tahirou Sarr, 400 milliards yi nga xam ne nag ñooy koy tudd ak ay immeuble nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool. Si la ñu ñëw ànd seeg patriote mu daat si amal ay révélation yu ama am solo. Gannaaw loolu bu la ñu see ñëw wàllum yoon, Libération daat na xamle ne pôle judiciaire financier na sàkku si jëwriñ bi ñu dénk wàllum yoon mu sàkku si Assemblée nationale ñu teggin balaanu kiiraay yi député maire Moustapha Diop si mbiri xaalis bi ñeel Tabaski Ngom di xaalis bu bàyyeekoo trésor tëlis député yi. Moo ngi noonu, du ñàkk dina si ñëw si xibaar yu guddi yi gën koo yaatal. Teewlu vidéo bi ak révélation yu ama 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 am solo yi nga xam ne nag nañ koy amal.
Man kay tey bi ma yeewoo gis journal yi bind, xam nga bu doon beneen journal moo ko bind sax ñu wax, mais journal boo xam ne APR la, Benno Bokk Bàkkaar la, mooy journal Youssou Ndour mi ne 400 xaw ma 20 xaw ma la 400 ñaata mille milliards. Non, Sénégal du réew bu sérieux quoi. Xam nga yàgg naa ko wax, gars yi naan yow bàyyi ba ñëw Sénégal di nga xam ndax Sénégal réew mu sérieux la am déet. Man yàgg naa ko wax, Sénégal ñun amuñu état, Sénégal du réew mu sérieux. Yow Farba Ngom nan la mun a joxe ay biens yoo xam ne yegg na si 400 milliards ak lu teg, 400 400 ci koo xam ne ni nee na courrier la woon, Eumeu Sène la doon àndal di ko utal ay xarfa fuufa, 400 milliards. Gars yi xoolal, 100 000 francs ngay dajale ba muy fukk muy 1 million, 100 000 francs ba muy 10 muy 1 million, 1 million boobu nga dajale ko ba muy 100 muy 100 millions, 100 millions yooyu tamit nga dajale ko ba muy fukk. Ah, parce que 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1000 millions mooy benn milliard. Léegi ki nga xam ne moom bourse baaga 1300 euros la am, wala ki nga xam ne salaire 1 million la am, léegi kooku moom tey dina xam lan mooy milliard quoi. Mais xam nga Sénégal du réew moo xam ne réew mu riche la, nit ñi riche neen quoi. Pour ñu dajale sax ba am benn 100 000 problème la. Moo tax affaire yi ñoom duñ xam nu mu demee, mais képp kuy liggéey ci xaalis xam lan mooy million, wallahi al azim di nga xam ne Benno Bokk Bàkkaar ak système bii nii, ñii waxuma la dara sax tëj, mais ñii li dagan ci ñoom mooy gas bu mu xóot dugal leen ci biir. Parce que crime yi ngay gis nii Sénégal yëpp ñoom la, parce que crime mënul weesu tey jigéen bu feebar wala faju, nit ñi di dee ci hôpital yi comme weñ, xale yi war a jàng nga xam ne ñooy avenir u réew mi, tey booy yëpp tey ñu ngi ci jakarta yi. Parce que lan, da ngay yeewu sa papa ak sa yaay daw neen ba sonn, yow mënatoo am temps di dem di jàng di xaar say rakk di dee xiif. Fii am na patriote boo xamante ne que nii am na fi ay patriote yoo xam ne seen yaay nii leen di seddee seen i loxo te seen liggéey demeewul noonu, te loolu yëpp lan la moo leen ko yóbbee? Ah, mal gouvernance, sàcc alalu réew mi séddoo ko. Mais benn nit nan la mun a amee ay 400 milliards? Te loolu mooy liñ xam quoi. Frère Khoule maa ngi lay ziar. Te loolu mooy liñ xam quoi, 400 milliards. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mais Farba Ngom kañ la fi ñëw ak kañ la mun a tey am ci ay bien 400 milliards? Te bu wanee ne moom, te bu joxee ne lii am na 400 milliards, mooy li nekk ci turam. Waaw, li nga xam ne nag, ah, parce que bu leen fàtte Sénégal dañuy def ba nit ku nekk alaaxira, ah, dañuy def xaalis ci turam. Abdoul Mbaye mii di rëy làmmiñ fii, seetaan leen ko moom fan lay mujjee. Abdoul Mbaye def na ay prête-nom ba jël ay nit yu dee def leen ay prête-nom. Abdoul Mbaye léegi Farba Ngom bu waxee ne am na 400 milliards ak lu teg, léegi prête-nom yi anañu?
Ana prête-nom yi quoi, loo xam ne ay prête-nom la, defu ko ci turam, ñaata la war a doon? Ah, si koo xam ne nii nguur gi 2012 la fi ñëw, du ministre du dara, ngeen bëgg a wax ne réew mi réew mu sérieux la. Après ay waa yow gars yi, par des fois da ngay bëgg a xorom sax quoi, ay journaliste, ay chroniqueur, ay vaurien nekk fii sa waay di sonal nit ñi quoi. 400 milliards. Léegi ngeen bëgg a wax ne réew mi réew mu sérieux la quoi. Ah, man tey bu ma yeewoo, xam nga man boo xoolee sax pratiquement man li may bëgg a gën a vocaliser wu mooy wax ci dund gi, emploi des jeunes, xam nga xool ni Sénégal ni affaire yi di décanté woo quoi. Man loolu laa gën a préféré parce que yii su ma siy wax sama xol day bon quoi. Man si xaalis laay liggéey, yàgg naa liggéey si xaalis, xam naa lan mooy million quoi. Macha Allah, la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Si xaalis laay liggéey ba fii damay xëy di encaisser par des fois ay 6 000 euros, ay 4 000 euros dama koy encaisser été bu liggéey amee quoi. Yow xam nga ci dara, gars yi nekk ci panel bi fii xam nañ ci dara. Kon man xam naa lan mooy million, xam naa lan mooy milliard. Mais Sénégal gars yi du réew mu sérieux. Sénégal sa waay du réew mu sérieux. Je suis désolé de dire, Sénégal li fa am catastrophe, musiba maa bokkuma, adduna bu tukki la, yawmal xiyaam mooy Sénégal. Porca puttana. Tom maa ngi jégalu ci parolage yi quoi, vraiment sama xol moo jeex quoi. Xam nga man boobu léegi mosu leen dégg ma wax ci ay dossier Farba Ngom ak yeneen dossiers yi, parce que su ma siy wax rek damay yéeg quoi, damay yéeg, bugguma di ci wax. Moo tax boobu léegi defuma ci vidéo, defuma ci waxtaan. Mais su ngeen ma interpellé ñu siy waxtaan, forcément dama siy wax. Mais Sénégal li fa am nii fan la am? Ngay gis booy boo xam ne si dundam musul denc 100 000 francs, nga gis koo xam ne si dundam musul denc 1 million, nga gis koo xam ne si dundam musul denc benn 5 millions bu moomal boppam. Tey stron suy sawaay di wax ay 400 milliards, ay 1000 milliards. Après dëkk bi ñëpp toog naa fekk yi sawaay yor seen làmmiñ di mbéb mbébi di tal.
Voilà, xam nga tey lu mel nii rek la gars yi soxla. Bu ngeen gisee gars yi di teg message di accélérer pour na justice bi nañu def seen liggéey ci malfaiteurs yi nga xam ne ñoo fi nekk yore suñu alal ba pare di taxawaalu di ko financer ci presse bi. Justice bi ne taxaw taxaw jublu ci ñoom. Lii rek la, lii rek la. Sawaay dama ne la xoolal jub jubal jubanti bi gars yi nekkee, communication bii di gars yi def nii daf ci am solo, pression bi gars yi di teg daf ci am solo. Parce que tey bu ngeen xoolee Farba Ngom ak Tahirou Sarr ñoo xam ne bokkuñu woon ci nguur, ay missionnaire lañ, bokkuñu woon ci nguur, ñu nangoo génne 442 milliards attan koo joxee pour bañ a dugg prison. Waa mais léegi nag ministre yi fi nekk ñooñu kon ñooñu ñaata la ñu war a génne? Ay ñoom Amadou Ba, ministre yi fi nekkoon ñooñu ñaata la ñu war a mën a génne? Ñaata milliards kon lañu laal? Xam nga tey Sénégal jafe-jafe bi ñu nekkee nii yëpp régime bi fi jóge ñooñu ko yóbbee, parce que li ñu tëdd ci ay milliards dafa bari, dafa bari. Ñoom heure bi kenn warul leen a fekk ñu sax ñuy nekk di wax. Bu ñu génnee milliards yi ñu sàcc, bu ñu ko génnee ñu def appel ci diaspora bi, lancé benn Kopar Express, wax diaspora bi na ku ci nekk indi 200 euros. Waaw, loolu ñaata milliards la war a nekk? Tombenteeg malfaiteurs yi fi nekk génnee suñu alal. Mais loolu gars yi dañuy teg seen projet, dañuy dox. Lu ñu def lu dul loolu defuñu dara. Wiiri wiiri bii ñu def nii yëpp, loolu li ci gën a gaaw mooy malfaiteurs yi fi nekk ñu génne suñu alal, ñu lancé benn Kopar Express léegi si diaspora bi ngeen xool léegi Sénégal léegi lu génn si jafe-jafe yi ñu nekk nii dootuñu soxla sax ay financement. Reddition de compte bi.